Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, mustamicuuna alkiram, asxaab alsamaaha, asxaab alfadilati, macaali alulamaa wal aimma wal asaatiz, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki tedd yi ñuy déglu, nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam, te ngeen fas yéene see ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def na ko fi sax, yal na ko gën a yokk. Yal na Yàlla yokk jàmm ji, topp tàppe xol yi, bennale sàppe yi, dëppale xol yi, yeggale yéene yi, naatal dëkk bi, saawaan baawaan, law ba téq ñépp bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na Yàlla faj aajo yépp, teggiti si saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàq, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a téyel boppam, gën ñoo sàmmal boppam bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yal na Yàlla gën a boole ci soppeem, boole ñu ci ay xàjjam. Bi Yàlla dina gën a, Yàlla gën a doole lislaam te dooleel ñiy doole lislaam. Képp koo xam ne boo amee doole lislaam am doole, yal na Yàlla may doole. Képp koo xam ne boo amee doole lislaam néew doole nag, Yàlla boo am doole. Ndax jàmmi lislaam ak doole lislaam mooy sunu jàmm, mooy sunu doole. Tabaarakallaahu, noo ngi ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, di siyaar nag ak a seet ak a nemmeeku ñu tëdd ci lali hôpitaux yi. Ñi feebar ba tëdd ci lali hôpitaux yi, ñu ngi leen di seet te di leen ñaanal, yal na Yàlla defal leen shifa zahiran wa baatinan. Ñi feebar di ko sooxaale, yal na Yàlla dab leen, defal leen shifa. Ñi feebar te tëdduñu, yal na Yàlla defal leen shifa te fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen activité. Yal na Yàlla musal ñu ci feebar ak jàngoro ju kenn mënta faj. Tabaarakallaahu, mbokk yi, yéen a ngi ñu doon topp ci waxtaanu yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam. Ajjuma jeenu génn, ñu ngi woon ak Yuusufa alayhi salaam. Dinaa muñ, du defati ngeen leen def, dinaa muñ. Mën na am Yàlla sax dana ma indil ñoom ñaar ñëpp, muy Yuusufa ak Benyamin. Lu tax? Innahu Yàlla alimun mooy aji xam, xakimun moo xereñe, moo xam li ngeen def, xakimun moo ko xereñe ba mën koo atte. Waxte walla anhum, mu du moyu, ñàng lool, triste lool. Yaa asafa, tey man fu ma jëm, ala Yusufa, ma ak Yusufa, ay man fu ma jëm ak Yusufa, ay man fu ma jëm ak sama doom ja. Na wabyaddat aynaahu, nee na bët yi di taa, minal xuzni, ci njàqare, wa huwa kadhim, te fekk moom ma nga leen mere, ma nga leen jéppi, ma nga génn ci ñoom, deñ na ci ñoom. Ndeysaan, ndongo yi toq ci dënn bi, muy weex tàll ak bi jaaw rafet, ak ca kaw njool bu ci weex tàll, waaye ndox maa ngi toq ndeysaan, ngir xalaat gu muy xalaat doomam ju baax jooju di Yusuf alayhi salaam. Ñu xoolante ci seen biir, qaalu tallaahi tafta'u tazkuru Yusuf xatta takuna xaradan aw takuna min alxaalikin. Billaahi papa, doo deñ mukk di fàttaliku Yuusufa ak di xalaat Yuusufa, sa xel du génn ci Yuusufa mukk, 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 ba nga gaañu fi mbaa nga bokk ci ñi alku ñi. Bàyyi Yuusufa, waxuñu waxi Yuusufa, waxi Benyamin la ñuy wax.
Ku dee booba nga léegi mën na 27 at jëm kaw, nga naan Yuusufa. Waxuñu waxi Yuusufa, waxi Benyamin lañuy wax. Ndeysaan. Qaal innama ashku bathi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la taalamuun. Mu leen sama njàqare, maa ngi jàmbat, maa ngi jooy, maa ngi jàmbat ak a jooy sama njàqare ak sama mer ak sama wéetaayu xol ilallah, ci Yàlla. Te nag wa a'lamu min Allahi ma la taalamuun, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul de, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul, du ma leen wax dara, dem leen rek. Defal ngeen, def ngeen loolu ci Yuusufa muñ, defaat ngeen lii, kon nag dem leen. Ndeysaan, ñoom itam jàqare nañu, tiit nañu. Ba yàgg góor gi laa ni tël génnaat, dani yaa baniya, yaa baniya yazhabu fa taxassasu min Yuusufa wa axiihi wala tayasu min rawxillah innahu laa yayasu min rawxillah illa alqawmul fasiq, illa alqawmul kafirun. Mu ni hee mes enfants, yéen samay doom, dem leen ngeen gëstul ma mbiri Yuusufa mook rakkam ja Benyamin. Bu leen découragé, bu leen découragé ci yërmande Yàlla, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Innahu, ndax yërmande Yàlla, laa yayasu, kenn du ci naagu, kenn du ci découragé, min rawxillah illa alqawmul kafirun, lu may ay yéefar. Ku gëmul Yàlla képp moo naan Yàlla jeexal na ci Yàlla nangam nangam. Déedéet, Yàlla moom mbiram dafa mat. Ndeysaan, ñu àndaat dal di ñëw, ñoom ñëpp dafa délégation dik fees dell dëkk bi. Alquran dina nottali ñoom bi ñu ñëwee lu ñu wax. Fa lamma daxalu alayhi qaalu yaa ayyuha alazizu massana wa ahluna durru wa ji'na bi bidaatin muzjiyatin fa awfi lana alkayl wa tasaddaq alayna inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Yaa ayyuha alaziz, son excellence, yow ko baax ki, yow ko tedd ki, le président de la république, tollu woon nañ jamono musiba dal nu te doon dañoo loru ci xiif, loru ci sécheresse, amuñu fu nu jëm. Wa ji'naa bi bidaatin muzjatin, ñu ñëw ak njëg goo xamante ne nii mënoo ci jënd dara. Fa awfi lanal kayla, nga jaay nu ba wis nu, may nu ba te mooy 10 giléem ak benn, wa tasaddaq alaynaa, nga sarax ñu. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, Yàlla nag mooy fal, mooy fay way saraxe yi. Yàlla moom ku saraxe mu fay la. Ñu ni nag wa tasaddaq alaynaa mooy nga sarax ñu bàyyi ñu sunu frère bi, sarax nu bàyyi noog sunu goos bi, booy bi nga téye bàyyi ñu, bàyyil nu ko nu dem. Yàlla dina fay mukk, dina fay bu baax ñi nga xamante ne ñooy saraxe. Am ñu ni wa tasaddaq alaynaa mooy te nga saraxaat nu ndax la nu yoroon ci dund jeex na. Mu ngoog, ndeysaan, Yuusufa na yaramam daw. Yuusufa yaramam daw, mu xool leen, ku ne mu xool la, ku ne mu tànq lay bët, ñu sëgg rek ni yegg. Qaala hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axiihi? Est-ce que xam ngeen li ngeen defoon ci Yusufa? Est-ce que xamme ngeen seen frère, votre frère Yusufa là, vous le connaissez? Xam ngeen Yusufa? Ñu ni xineet, ku ne di xool sa morom ni yang. Is antum jaahilun, yéen da ngeen a réer, yéen yéen ay cuune, xamee wu leen Yusufa ba léegi. Ki ngeen di jëflanteel guddeeg bëccëg di ñëw, mu leen di jaay, di leen may, di leen sarax, xamewu leen ko, xamewu leen Yusuf. Ñu ni laa ilaha illallah. Qaalu a innaka la anta Yusuf? Yow mi yaay Yusufa ndekete? Ah? Qaala ana Yusuf wa haza axi qad manna Allahu alayna Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudii'u ajra al muhsinin. Yusuf ne effectivement ni may Yusuf, man may Yusuf, kii mooy Benyamin, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, yéen baay laa bokk ak yéen. Gis nga man mii di Yusuf, wa haza axi, ak sama rakk ji, xat manna allahu alayna, yàlla moo nu baaxe, yàlla moo nu may lu mayul kenn. Teekat innahu yàlla man yattaqi, képp ku ko ragal te am jom ragal ko, wa yasbir te nga muñ, xamal ni lu ñu la mën a def lu mu metti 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 metti, am nga buur boo xamante ni laa yudiyu ajral muhsinin, du sànq peyug way rafetal yi. Yàlla ko rafetal dem ci moom mu fay la. Ñëpp jàpp seen gémmiñ, ñëpp jàpp seen gémmiñ. Maa ngi nii, man mi ngeen sànni woon ca teen ba, maa ngi nii, sama rakk ngi nii, Benyamin, ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi moom. Gis ngeen li ngeen doon jéem ci man sottiwul. Innahu yàlla man yattaqi, képp ko am jom wala képp ko ragal, wa yasbir nga muñ ci liñ lay teg, fa inna allah xamal ne yàlla laa yudii'u ajral muhsinin, du sànq fayu raga way rafetal ya. Yàlla ko rafetal dem ci moom lu mu yàgg-yàgg di nga añ. Kon ndekete mbokk yi, képp koo xam ne say bokk sonal nañ la wala say am di jàmm sonal nañ la, nga wéeru ci yàlla, nga wéeru ci yàlla, di nga añ fii añ fa nu jëm. Te bala ngay génn àdduna di nga dund, di nga xam ni yàlla ku ko lebal mu fay la. Yàlla du fànk borom jàmbur. Mu ngoog. Qaalu tallaahi laqad atharaka allahu alayna, billaahi yàlla yey nañ sunu kaw, yey nga nu de, ñun ñii ñoo juum, ñoo lakk daay gi, tooxi doonu gi yépp ñun la, ay nun fu nu jëm, ay Yusufa, Yusufa, Yusufa yey nga nu de, day yey nga nu, Yusufa yey nga nu, lii kenn xamul lu mu doon. Yusufa ne laa tasriba aleykum al yawm yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Bu kenn wax dara, amul benn problème. Yàlla na yàlla yërëm leen, ndax yàlla moo yërëmaa kon bu mag bi. Yàlla ku mu yërëm kenn dootu la ŋàññi. Ana sama baay? Ñu ko sa baay day mag na léegi, mag na léegi, jooy na la ba bët yi dafa muur léegi. Mu ni oh, kon gisatul? Mu ko gisatul kay. Muy ishabu bi qamisi haza fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa atuni bi ahlikum ajmain. Mbub mi Yusufa jël simisam, xam nga ni Yusufa dafa donn ay maam, donn maam yu baax, donn maam yu baax, donn maam yu baax. Ndax maamam Ibrahima alayhi salaam bi ñu ko sànnee ca safara wa, bi ko Namrud sànnee ca safara wa, xam nga bi ñu ko ne wur mu ne putux ca biir, Jibril moo dem ca àjjana jël benn simisu ca simisu àjjana ñëw muur ko ko muy simisu sooy. Ba ñu ko génnee gis Yuusuf sol yére bu rafet ci digg safara wi, lakkul xamul. Donnante boobu ñu doon donnante simis boobu ak lu baax loolu, ndax ku donn ku baax, ku baax rek ngay mën a doon. Kere ba ñu sànnee Yuusufa ca teen ba, am na fa 3 fan, Jibril moo ko fekk jël simis ca simis àjjana ya jox ko ko mu sol ko. Simis boobu nag moom la yor. Bi ñu demee ba ne ko sunu papa dafa silmax, jooy na la ba silmax. Ci la dal ne izhabu bi qamisi haza, jël leen sama simis bi, fa alquhu ala wajhi abi, ngeen sànni ko ko ci bët yi, yaati basiran, dana gis. Te nag désormais bis ni ki tey kenn gënatu leen, te dootuma nangu kenn ku leen gën. Bu ngeen demee ngeen wax sama bàppa, ngeen sensibiliser ko, ni leen nañu ñëw ñoom ñëpp, ngeen ñëw dëkk si fi, jóge leen ardu Kanaan, ngeen ñëw fi ci Égypte, capitale Misra. Moo tax bi ñu demee ba nga xam ni génn nañu nag pour dem ak seen gàcca, ndax Sa ka nga jàpp ne mooy sa noon, jàpp ni moo dox sa diggante ak donkaasi gi, nga di ko xeex, di ko xeex, di ko ni koy xeex bi nga koy xeex moo gën ci moom, ndax ci lay doon ab yonent, ci lay doon ab buur, te dana la xettali dem ba yëkkati teraanga di la ko jox nga di ko lekk. Kon ku xamoon kañ la ak nan la ak fan la, doo xeex kenn. Dinaa la duma, dinaa la lii, danaa la laa, taxul loolu sotti. Robben mi nga xamante ni moo sànni woon, moo ñëwoon wax baayam ne ko yaa abana innam nag, maanaam kunna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataa'ina fa akalahu zib. Kooku moo ne may leen ma wax ak sama papa. Moo tax wala maa fasal ci la iiru qaala abuhum inni la ajidu riixa Yusuf lawlaa an tufanniduun qaalu tallahi innaka la fi dalalika alqadim. Bi ñu génnee kër Yuusufa rek jëm si waat àddu Kanaan, te doxu 8 fan la, diggante boobu doxu 8 fan la. Waaw, kon da ngay xalaat fii xanaa côté boo doon dox fii di dem jawbe sax 8 fan yi balaa ki pour wax la rek na ñu te ñoom dañ doon war 8 guddi. Dañu génn rek Yaaqooba baayam daal ni ah inni la ajidu riiha Yuusufa ngi may xeeñ de, xeetu Yuusufa daal moom moo may xeeñ man. Ay law laan tufanniduun, bu ngeen ma tuumaalul woon, bu ngeen ma jàppewul woon dof, wala ngeen di ma di yow ne ni man sama xel dafa naccul, léegi kon ngeen xamante ni wax naa dëgg. Waaye déglu xaar ñu ni ko tallaahi waat nañ ci yàlla ne yow mii innaka la fi dalalika alqadim, yaa ngi réer ba léegi rek, yow doo gindi ko mukk, doo bàyyi Yuusufa. Yuusufa dee na ca dee yu jëkk ya, amuloo luy wax naa damay xeetu Yuusufa moom mooy xeeñ. Waaye ndekete gis nga booba nitu yàlla kenn xamul lan la, nitu yàlla li koy wax ak li koy tegtale kenn xamul lan la. Moo tax Ruben bi mu ñëwee fa lamma jaa al bashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. Bu mu ñëwee dafa jël mbubb ma rek di ko xër ci bëti baay bi, baay bi patam di ko rek daal ni xefeet daal di xool. Ba mu xoolee ñu ne ko papa rey nu, billaay ndekete ku baax ki ñu doon wax yépp nga xam mooy buuru Égypte, ndeke sa doom ja la, ndeke sa doom ja la. Qaal alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun, xanaa waxuma leen woon ni xam naa ci yàlla lu ngeen xamul, waxuma leen woon ni bu ngeen ma bañ woon ngeen di ma tuumaal di ma considérer dof, kon ngeen xam ne xam naa lu ngeen xamul. Lana zunubana inna kunna xaatiin. Papa jéggal nu, jéggal nu de, ñun ñii noo nekkoon ci erreur bu rëy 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 rëy, erreur bu rëy rëy, iñaan a ngi ci, njuumtee ngi ci, ndax tànk Yuusufa mi ngi suñu wetu papa, li ñu bëgg ci moom duñu ko am, kon nañ koy éliminer, nañ koy effacer. Effacer waru ci Thierno Diallo ñoom di jëbub seen café, un café avec effacer ma di effacer, mais la koy effacer loo bind. Doomi bàyyi Yuusuf la ñu waxoon effacer leen ko, su ngeen ko effacé wul lu ngeen bëgg du ngeen ko am. Fa ñu mujjee ndax effacé nañu ko, ñëw def seen pexe sànni ko ci teen, dikk ni ko sa doom ja tilliyaa ko lekk. Ilaha illallah, loolu kon mosu koo gis. Boobaak léegi dem na ci lu mat 20 at jàpp 40 at, Yuusufa ak baayam gisewuñu, déggantewuñu téléphone, ndax 7 at kaso yi nga xamante ni Yuusufa def na ko ca kaso ba, ak 7 at yi nga xamante ni mooy ñaari at yi koom-koom yi, ak 7 at yi nga xamante ni mooy at yi sécheresse, ak la mu def ca kër buur ba, at ya mu fa def boo ko xoolee parce que 40 at la yu manqué tuuti, gisul baayam, déggul baayam, ak li fi dal lépp, gisul baay, gisul yaay. Mu daal ñëw nag ñu ko nag papa Yuusufa nee na nga préparé wu, nu àndandoo ñun ñëpp jóge fii ci àddu Kanaan, ñu dem nag fekki ko foofu mu nekk ca pale ba. Sa doom ja buur la, kilifa ak réew ma la, ñëpp ñu nga ci ginnaawam, topp ci ginnaawam, te kookoo leen yilif. Waaye nag dañu bëgg nga jéggal nu papa, baal nu sunu bàkkaar. Qaala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafuru rahim.
Mu ne garaawul, peut-être dinaa leen jéggalu suñu borom, mais dinaa leen jéggalu suñu borom bi mooy may leen ma ba ajjuma, ñii ni may leen ma ba fajar, ñii ni ginnaaw jullit juma. Waaye borom xam-xam yi seen wax bari na ci lool, ndax dafa am heure nangu ñaan ci juma. Bisub ajjuma am na heure boo xamante ni heure nangu ñaan la. Moo tax comme xamoo kañ la ak fan la rek, moo tax mbokk yépp ajjuma duñu bàyyi benn heure muy perte, heure yépp dañu koy marqué. Ngoog ngoog mun leen naan jéggal suñu borom, waaye talaguma loolu fi mu nekk nii, nañ lijjanti sama doom ji ba ma gis ko. Ci lañu préparé wu nag giir Kanaan ñëpp àndandoo ak Yanqooba wut si nag Égypte. Fekk Yuusufa nag daal di yëgal waa dëkk bi yëpp nag leen samay waajur dañuy ñëw, nett leen histoire. Te xam nga président bu dee am gan, réew mi ñëpp a ko yëg, ndax mooy président de la république. Sunu président bii rek buy am gan wala ganu buuru Maroc di fi ñëw, benn communiqué rek lañu def ci rajo bi, ñépp ñëw nuru la ay yére teertu ko. Noonu lañu def nag ndeysaan Yanqooba ak yaayam Rahila ak mbokk yépp ñu àndandoo ndeysaan. Waaye gis nga bi ñëwee ba dugg dëkk bi ak seeni gawar ak seeni njaboot ak ba mbi giléem yi, Yanqooba mi ngi seen Yuusufa mi ngi sol mbaxanam buur mi, toog ci ngangu nay gi, jale yi wër ko. Mu daal di wax Ruben, Laawi, déedéet, waaw, Yahuza ngoog, ni ko waaw, xanaa keema seen mooy buuru Égypte, xanaa mooy buuru réew mi? Mu ne ko déedéet papa, kee de sa doom jala, Yuusufa ma nga juróon mooy kee. Mu ne ah waaye kii de moom taal kii de Yuusuf moom teraangaam ji rëy de, sama doom ji nekk ci teraanga ji, aywa alhamdulilah rabbil alamin. Gis nga ndeysaan Yanqooba dafa bëgg doom ji, du ko bëgg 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 ndeysaan ba gëmewu ko ndeysaan. Moo tax alquran ne fa lamma daxalu ala yusufa aawaa ilayhi abawayhi wa qaal udxulu misra inshaa allahu aminin. Naka ñu egsi rek mu daal daw lëng baay bi, akolaat ko ndeysaan, akolaat yaay ji, wàcc ci suuf, ku ne mu akolaat la, papa yaa ngi nii, ay papa, papa yaa ngi nii, làmb ndeysaan. Baay bi daal di koy làmb yàqu ba Yusufa sama doom yaa ngi nii, Yusufa yaa nekk nii, kii yow la Yusufa, aywa alhamdulilahi rabbil alamin. Man de foogoon naa ni dinaa deete duma la gis, foog naa dootuma gisante yow mukk ndeysaan. Yusuf ni ko papa, dégg naa danga maa jooy ba silmax. Mun ko anu ko ci pexe. Mun ko papa mënoo woon muñ rek, xam ne même bu ma fa doxee woon dee sax, xëj na bu ndeyee ëllëg yomal xam di nga ma gis. Mu ne ko xalaatuma woon loolu sax, dama doon xalaat ni est-ce que ndax di nga dund ci diine, ndax doo génn seytaane man la ba nga murtat, ndax doo génn seytaane man la ba nga génn ci diine ji nekk ci leneen, bu boobaa duma la mën a gisaat te dama la sopp, dama la fonk. Mu ne ko waaye nag papa, yàlla dimbali na ma ba nga xam ne maa ngi ci diine ja nga xam ne moom laa doon ci yow, doon ko ci sama maam Ishaq, doon ko ci sama maam Ibrahim alayhim assalaam. Ndeysaan ñoom ñëpp ñu leen jooy nag. Alquran nee na wa rafaa abawayhi ala al arsh wa xarru lahu sujjada. Mu yëkkati ñaari way juróom muy yaayam ak papaam, teg leen ci kaw fauteuil ba, teg leen ci kaw sees ba, ba ñoom ñëpp ñu ratt taxaw nag. Wa xarru lahu sujjadan, ñoom ñëpp ñu daal di sujjóot, baayam daal di sujjóot, yaayam daal di sujjóot, ñi ñu àndaloon ñëpp daal di sujjóot, réew mi ñëpp nag àndandoo daal di sujjóotal Yusuf. Yusuf daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Papa, papa, mu ne ko naam. Mu ne ko yaa abati haza tawilu ruyaaya min qablu qad jaalaha rabbi xaqa wa qad axsana bii. Papa de xanaa lii mooy sama gént ga nag, gént ga ma géntoon nga ne ma gént gi bul ko nettali say noon, bul ko nettali say doomi baay, fa yakiidu laka ñu daal lay pexeel, ndax seytaane noonu doomu aadama la. Gént ga de mooy lii, haza ta'wilu ruyaaya, ndax dafa géntoon Fukki biddéew yi ak ñaar ak jant beeg weer wi ñëpp di ko sujjuutal, mu nettali ko baayam Yanquba. Baayam ni ko bul ko nettali sa doomi bàyyi ndax dañ lay fexeel. Ndeke boobu wujj yaay ji dégg na bi mu koy wax, mu ne ko aha, sa doom ji daal moom nga bëgg a jël fénq ci sama kaw doom yi, waaye loolu du fi amee. Ba mu ko waxee nag doomi baayam yi ci la doon fexeel Yuusufa, di ko fexeel ba sànni ko ca teen ba, ñu jaay ko mu nekk jaam. Tabaarakallaahu, ginnaaw ba fa mu nekk jaam ñu tëj ko fa kaso ba ko jigéen ñi provoqué. Ginnaaw ba la ko yàlla may xéewal ba mu mën a firi gént buur bi, gént gént ko jaaxal, ci la firi gént gi, ñu indi ko nag teg ko ci présidence, mu joxe xam-xamam. Kooko mu ni ko xanaa lii day mooy sama gént ga. Ndeysaan, qad jaalaha rabbi xaqan, yàlla dëggal na ko, yàlla dëggal na ko de. Wa qad axsana bii, yàlla rafetal na ci man. Is axrajani mina sijni, ba yàlla génne ma ci kaso bi. Mu ni sant naa yàlla, sant naa yàlla bu baax. Yàlla day rafetal na ci man, moom mi nga xamante ne moom a génnee ca kaso ba, ndax tëj na ma ca kaso ba juróom-ñaari at, 7 ans ma tëj ko, defuma dara, tooñu ma kenn, ñu téye ni ma ràpp ci kaso bi, dakkal samay activité ngir lan? Di wut lu neex jabari buur bi, te xam leen jabari buur bi moo ma tooñ. Démocratie amul. Ngoog yàlla génn na ma ca wa jaa bikum minal badwi, mu jëlee leen ca kaw ga indi leen fii fekk ma fi. Min baadi an nasaxa seytaan, ba nga xam ne seytaane dox na bayni wa bayna ixwati, ci sama diggante ak sama doom baay yi. Gis nga ndeysaan ni mu ko civilisé, sama doom baay yii de seytaane doxoon na sama diggante ak ñoom, waaye yàlla rafetal na lépp. Xam nga mënoon na ni sama doom baay complot ma sànni ma ca teen ba, bu ko waxoon jotaay ba du neex, ndax dana am comme ñu am gàcce wala am ñu yuuxu ca saasa wala am ñu jooy wala am ñu xëm. Waaye dafa daal di jël ni seytaane moo doxoon sama diggante sama doom baay yii, yàlla setal na ma ca ñoom ba dee amul, sànku amul. Mu ni inna rabbi latifun lima yashaa, yàlla ko ñeewante la ci lépp lu mu bëgg, yàlla ko ñeewante la ci lépp lu mu bëgg, lépp lu mu nar def kenn mënu ci dara, dana ko defar ci façon boo xamante nii tabaarakallah. Parce que ñeewante moo tax mu jaar li ma fii, ndax bañ ma sànnee ca teen ba mënoon na maa dee, mënoon bañ ma tëjee mënoon naa faa dee, waaye yàlla ko ñeewante la ci li muy liggéey. Innahu yàlla wal alimu, moo xam li mu bëgg a sos nu mu koy sose, li mu bëgg a garab gi mu bëgg a màggal moo xam fu mu koy jëmbat bu màgg, ndax garab gi doon pénc lawbe du ko gis ba du ko yett. Alxakim moo xereñ ba man ko atte. Ndeysaan Yusufa ngoog mu daan ni rabbi qad aataytani minal mulki, jox nga ma ci nguur, seet nga ci nguur la neex nga jox ma ci. Kon xam na ni jëlul lépp, bu noonu aataanil mulku nguur lépp kon day daal di mat, waaye aata qad aataytani minal mulki, yàlla jox na ma ci nguur, kon moomul lépp, kon nguur lépp yàllaa ko moom. Aataani minal mulki wa allamtani min taawilil ahadith, yàlla nga xamal ma ni ñuy firee gént. Faatiri samawaati wal ardi, yow mi nga xamante ni yaa bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Anta wali yii yaay sama kilifa, anta wali yii yaay sama ménguwaay, yaay sama lépp, yàlla maa ngi ci yow. Fi dunya ci àdduna, wal aaxirati ak alaaxira. Waaye nga déglu ñaan gi mu ñaan, neewul yàlla yàlla nga ma téyel sama fauteuil bi, yàlla nga ma téyel sama nguur gi, yàlla bu ma daanu, yàlla bu ma folli, déedéet. Jarul ñaan, ndax ba mu jotee la ko yàlla jox, tànk jotul kenn du ci man dara. Waaye ñaan ak wut feem ak wut lu la fi saxal, déedéet. Bàyyi lépp ci loxo yàlla rek def njub. Moo tax mu ne tawaffanii musliman wa alxiqni bis saalihiin, yàlla nga ma def dëgg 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 jullit, may aji wommatu, womatu ci lu la neex, daw ci lu la naqari wala loo tere. Wa alxiqni bis saalihiin, yàlla nga ma boole ci ñi nga tànnal sa bopp bu ñu yiw, boole ci saalihiina yi. Ma ngoog loolu la Yuusufa wax ndeysaan, muy xisa bu am solo, ndax axsanul xadis la ko yàlla wax, axsanul qasas la yàlla wax. Waxtaan wi gën a rafet ma wax leen ko, moom la yàlla wax, nahnu naqussu alayka axsanal qasas. Ba ko buur bay jënd Fekke woo ko. Ba ko buur bi dugal ci këram di ko def booyam, fekke wuloo ko. Bañ koy tuumal, fekke wuloo ko. Bañ ko dëj ci kaso ba, fekke wuloo ko. Ñu ngoog. Kon nag wa maa aksaru naasi law xarasta bi mu'miniina, nit ñi loo xir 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 ci ñoom du ñëpp lay gëm. Waaye nag jàppal ni daal doon goo doon sama ndaw ak yónni gu ma la yónni moo tax ma lay nettali yi histoire. Kon Yusufaa ngi noonu mbokk yi, liñ ci mën jàng bari na lool, liñ ci mën a xool bari na lool. Xale bu ñu xëy sànni ci teen, nga jóge ci sa baay, sa loxoy baay ak baay ni mu neexe, nga doonub jirim, jóge fa doonub jaam, ñu di la jaay ci marché yi, di la waxaale, di la làmb ak di la xool sa bët yi ak sa bët yi ak sa bëñ yi, ku nekk di la xool bëgg la jaay mel na kuy jaay am xar. Ñu jaay la ci kër buur bi, nga doon ab booy, ñu lay yónni ngay mujj lekk ak ni doon jaam méttee. Nga jóge fa ñu yóbbu la ci kaso bi, tëj la fi, ceeb yu naqar yaag yu wow yi, xooñ yaag fitna gaag gëdd dañ lay gëdd ak ñàkk nga ñàkk sa liberté ak bopp, nga nekk fa 7 at, nga xëy jóge fa dem palais, nekk ministre de l'économie et des finances, jóge ca loolu doon président de la république. Dama ne kooku jàngat bu rëy ngi ci boo xamante ne ñun ñëpp mën nañ ko ci jàngat. Tabarakallah, sunu waxtu yi moo jeex. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Lii nag tekkiwul ne yonent Yàlla Yusuf dafa jeex. Man mii la ma ci xamoon moo jeex. Sama la ma ci xamoon moo jeex. Ku ci am leneen nag, wala téere boo mën a dimbalee, wala xissa boo mën a wax, tabarakallahu, mën nga ma woo. Bu ko defee mbaa nga ñëw fi seet ma, ñu dolente ci xam-xam, ndax kenn xamul lépp, kenn mënul lépp. Histoire bi ngay nettali am na ku nekk ci biir këram gën la ko dégg, gën la ko maîtriser, gën la am téere yu gën a taxaw. Kooku nag kon danga koy jox cër, jox ko orma. Yal na Yàlla defal nu jàmm, defal ñu sutura, ndax waxtu yi moo jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.